وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi seetaan seen chaîne de télévision bi di Khidma 28 TV, ñu ngi leen di nuyu ñëpp, di leen ziara, di wax ne tey dañoo jógoon doon topp tànki sëriñ bi ba loolu indi ñu fii ci Ndindi. Khidma 28 nag mooy télé bi nga xam ne moo leen di toppal tànki sëriñ bi, di leen ko génneel, ndax képp koo xam ne nga xam nga ne murit nga, nga mën a topp tànk yooyu ba mën a jot ci barke ba ak yiw ya. Loolu mooy spécialité télé bi. Tey nag ñu ngi fii ci Ndindi Guy, ci ab dox boo xam ne dañ koo bëgg a dox ci gox bi, barab yi nga xam ne sëñ bi jaar na fa, ñu jaar fa barkeelu xam taarix ba. Ñu ngi ci àndal nag suñu mbokk taalibe Sëriñ Mbacke Madina Syll, nga xam ne sëñ maam Serigne Syll moo nu boole ak moom, mu war ñoo yombalal dikk bi fii ci gox bi, ak sëñ Modou xam ne moom la ñu àndaloon léegi Kokki Guy, fekk fi sëñ Mbacke, sëñ Abdoulaye Mbacke, ñu koy siyaar. Mbacke Bala, ñu ngi lay siyaar bu baax, ak Baye Modou Aram Diop mi nga xam ne, ak sëñ Cheikh Sylla ak sëñ Naar Sylla, ñu leen di siyaar bu baax a baax a baax ci turu Khidma, ak sëñ Sylla Ndiaye ak sëñ Modou Sylla ak sëñ Alaaji Sylla ala soirée. Waaw, kii bi nag niñ koy doxalee mooy bu ñëwee ci barab bu xam ne sëñ bi jaar na fa, li ñuy njëkk mooy taarixal barab ba, maanaam dëkk bi, ñu xam ci taarix bi dara. Ñaareelu laaj bi mooy dikkub sëñ bi, yan jamono la, ñu fi fekkoon, fan la fi jataay, ñan la ko ñan la fi fekk ak lu mel noonu. Question bi mujj nag mi nga xam ne moom la ñuy mujjee mooy barab bu sëñ bi jaar bu ne barab bu barkeel la, barab bu alxuraan la, barab bu taalibe la. Te barab yooyu danañuy soxla yëfi àddina, ñuy laaj yooyu bu fekkee ne am na fi it, soxla yooyu am na fi it, ñu xam ko, ndax télé bi ñëpp dañ koy seetaan, bu ko defee ku ko dégg mën a tàbbi ci boobu liggéey. Kon dañuy jox kàddu gi sëñ Abdoulaye Mbacke mu defal ñu taarixu dëkk bi bala ñoo tàbbi ci ñaareelu question bi mooy dikkub sëñ bi fii. Asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi tàmbali auzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayidina Muhammad annabiyil ummil habib mahbubil xaali alxadri hasim aljaahi wa ahnini bi fadlika an xaman siwaako ala alihi wa sahbihi wa sallim. Barki Seexul Xadim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax tey rafetlu dikkuk waa Khidma 28 TV ci béréb bii di Ndindy Guy, di siyaare bu baax a baax kilifa yi ñu toogal fii, ci njiit li rek sunu baay Mudu Aram ak sëriñ Cheikh Sylla ak sëriñ Naar Sylla di sunu nijaay ak mboolem ñuy seqal dëkk bi, di siyaare bu baax sëriñ Mbàkke Madina Sylla. Waaw sëñ bu maanaa Ndindi Guy fii mooy Ndindi Guy moom, yaakaar naa bu ne Ndindi Guy rek béréb bi ñu toog dana màndargaal lan moo tax ñuy wax Ndindi Guy. Yaakaar naa dëkk bi bari ay guy rek taxul ñu jekki-jekki ni Ndindi Guy. Mën naa am na dëkk yu kopp sax te dëkkanteelu ñu leen loolu. Waaye nag guy gi ñu toog, koo gis xam ne Serigne Touba fépp fu mas a jaar rek day am jeexit. Kon taarixu dëkk bi ni ñu leen ko waxee, Matar Saafara Camara ginnaaw bu mu jógee ci la jongte ci Fuuta, ci la ñëwee fii sanc. Bi mu sancee dëkk bu ñuy wax ci Lewén, ginnaaw bi la ko buur bi nga xam ne ci yooyu jamono moo fi nekk moo ko may mu ñëw ñaxal Caafura. Ci Lewén nag mi ngi fii ci wetu Mbàkke Kajoor, ab diggante bu néew la, seeni suuf sax ñoo taqaloo. Ginnaaw bi nga xam ne may na ko mu sanc fii, daf ko wax ne ko da ngay taal ak daay ba fu mu yem rek nga xam ne foofu yëpp may nañ la ko.
Bi mu taalee daay gi mu tàmbalee Ñaxal Caafura, mi ngi yem fii ci suufu Kër Awa Joor, nga xam ne loolu lépp suufu Matar Saafara Camara la woon. Ginnaaw bi it bi nga xamante ni bii ne ñëw na fii ba nekk fi, ki mu fi njëkk a taawloo ñu koy wax Xaadi Masumbul Fatma la digaloon mu ñëw sanc Ndindi Guy gii. Ndindi Guy nag yàgg na lool, ndax 400 at ak 40 yu topp am na ko. Ginnaaw bu gàddaay Yonent bi alayhi salaatu salaam amee, maanaam 1001 lañ ko sanc. Kon mi ngi bëgg a yàgg. Te ñu ngi ci 1443. Waaw, kon mi ngi bëgg a yàgg. Ginnaaw bi it mu nekk dëkk boo xam ne dëkku taarix la, mooy ñooñu ko nga xam ne ñoo fi nekkoon, jàng ak jàngale rek moo nekkoon seen métier. Ginnaaw bi nag ci sëti xaadi yooyu, wala ci doomi xaadi yooyu, ki ñuy wax Madi Ibra, moom moo nekkoon ci béréb bii nga xam ne tey fi lañ toog tey. Fii wax nañ ne moom daa nekkoon jàngalekatu alxuraan bu mag a mag a mag, nekkoon tamit xaadi ju mag a mag di atte ak di jàngale, nekkoon foo koo xam ne fu ne li nit daan jógee daan fi jàng see. Wax nañ ne ku bari woon xam-xam la, ku bari woon tamit ay donga yu daan jàng la. Ba tax na nag mu xaritoo woon ak ci jooju jamono xaadi sunu maam ju tedd ja, sëriñ xaadi Momar Anta Sali Mbàkke, muy sëriñ Momar Anta Sali mi waajuru sëriñ Touba. Moom la maam xaadi, maam Madi Ibra moomu xaritooloon, ñu doonoon benn. Maam Mor Anta Sali ñëw na ci dëkk bi ay yoon yoon, moom it daana ko fekke fu mas a nekk. Ginnaaw bi sëriñ Touba fonkoon kóllëre, ñi nga xam ne dañoo am xam-xam, xam nañu fu mas a nekk rek sëriñ bi daan leen fekk, ndax fonkum fonkoon xam-xam. Ci la daan ñëwee nag ci maam Madi Ibra moomu, ginnaaw bi nga xamante ni bii ne sëriñ bi mi ngi Mbàkke Kajoor la daan ñëw fii. Loolu nag lu mu néew néew ay 1880 jàpp 83, 82, 83, ndax 83 la sëriñ Maam Mor Anta Sali nelaw jàpp 82. Kon jiitu na daal 1880 jëm noonu daal ci la sëriñ bi daan ñëw fii, mooy diggante bi mu nekk Mbàkke Kajoor rek, te mooy seen ñetti at yooyu daanaka rek la am Mbàkke Kajoor. Daan ñëw fii, daan fi mottali kóllëre googu nga xam ne maam Madi Ibra moomu amee woon na ko ak sëriñ Maam Mor Anta Sali Mbàkke. Ginnaaw bi it ci jéego yooyu ci la xaritoo ak doomam ji ñuy wax sëriñ Maxtaar Mariama Sylla. Maam Maxtaar Mariama Sylla moom ci ñu gën koo xam rek, kenn ci seexi sëriñ Tuubaa yi ñu koy wax sëñ Madi Ibra Sylla, sëñ Madiba Sylla, nga xam ne ñu ngi ko tuddee Madi Ibra maamam. Maa sëñ Madiba moomu ci 15 at la ko woy juróom woowu jébbal Sëriñ Tuubaa Xaadimul Mustafaa. Maam Matar Mariama moom it wax dëgg Yàlla daana jóge fii moom dem Mbàkke, woy juróom daan ko yónni ci sëriñ Mor Anta Sali. Wax nañ ne am na benn bis sax mu dem, bi mu demee Sëriñ Tuubaa du ko fay yendoo sàkket loo ci Mbàkke Kajoor. Kon daal lii mooy taarixu dëkk bi, mu nekk dëkk boo xam ne sëriñ bi daana fi ñëw ay yoon, daan seet si borom xam-xam boobu, waaye daan ñëwit ci kóllëreem boobu nga xamante ni bii ne mooy sëriñ Maxtaar Mariama Sylla. Maam Maxtaar Mariama it booba bi baayam nekkee fii moom da ko dël ña bàyyi woon Ñaxal mu féete fa. Donte nekkoon na ci dëkk bi sax dëkk fi, waaye moom Ñaxal la ëppoon lu mu féete, muy Ñaxal Caafura, muy maam Matar Mariama moom. Waaw, loolu daal kon sëriñ bi ñëw na fi ay yoon. Boo génnee fii am na armeel yu fi ne, wax nañ ne waxtu yor-yor daana fa faral di dem di ko di ñaanal ña fa nekk. Kon dëkk la boo xamante ni bii ne sëriñ bi daana fi ñëw, waaye maam Madi Ibra Sylla mii la fi sëriñ Tuubaa daan fekk si. Ba ci la loolu doxee mu am kóllëre ak doomam jooju ñuy wax sëriñ Maxtaar Mariama Sylla, boo wëlbati ko jébbal ko taawam boobu di sëriñ Madiba Sylla, ñu di ko wax sëriñ Ndindi. Waaw, loolu daal mënees na ko wax ci taarixu dëkk bi.
Jërëjëf sëñ bi, loolu leer na. Kon ñu ñëpp xam ne rek sëñ bi bi muy ñëw fii jiitu na yoonu géej gi. Parce que ñu bëri dañoo am na ñoo jàpp ne ñoo xam ne dañoo jàpp ne bii sëñ bi nekkee Njaaréem dafa daan ñëw, waaye jiitu na ko. Waaye ki mu fi doon fekk it wala sëñ Mor Anta Sali la woon ba mu xamanteeg njabootam. Léegi nag li ñuy laaj rek mooy guy gi ñu toog, moom it xam naa yàgg na fi, ndax guy mën naa yàgg. Am na ñu bëri ñuy wax ne mbindam moomu ñuy wax Nooru Daarayni fii la ko taalifee. Loolu nag dañoo bëgg ñu jox ñu ci ay tegtal yu wér, ñu xam ne dëgg la am du.
Waaw, man toujours nag danaa ci faral di waxtaan, waaye damay wax ne it xam nga histoire moom toujours wuute mënu cee ñàkk. Ca jamono yonent bi alayhi salaatu salaam ba léegi la. Waaye nag dafa am loo xam ne lii may wax nii, képp koo xam ne jàng na ba dégg arab moom dana mën a dugg ci boppam. Mooy Sëñ Tuubaa xasida yi mu bind bari na lool, tur yi it bari na. Ndax lu mel ni jës bu bi bind na ko ñaari yoon, lu mel ni Mawaahibu Naafi bind na ko ñaari yoon.
Jëmmi nooru bii nga xam ne nag moo siiw nii, nga xam ne moom maanaam moom la ñuy jàng nii, nga xam ne moo siiw lool lool lool. Boobu moom sëriñ bi mi ngi ko bindee Njaareem bi mu amee 73 at la ko taalif. Bi mu ko bindee tamit la ci xew xam nañ ci histoire yu leer, mooy jinne yi sàcc nañ ko lu man 2 weer yoo xam ne sëñ bi teguwutut ba téere bi. Ñu wax ne secret bi yoon wi yoonam bi ci téere bi la nekk. Te sëriñ bi jamono yi muy ñëw fii ci njëlbeenam booba sosagul yoonu murit, ndax yoonu murit mi ngi sosu ci ginnaaw bi sëriñ Mor Anta Sali nelawee. Li ngay wax nag tamit tisaaroo ci àdduna te borom xam-xam yu bari di la déglu, boo koy wax doo wax ngir bëgg lu neex, waaye da ngay wax li dëppoo ak xam-xam. Li ñuy wax lu soo maalaa yel samu, loolu ñi jàng arab xam nañ ko. Moom la Sëriñ Tuubaa waye téere bi. Maanaam boo demoon fi ne ba gànnaar sax, boo génnee xasida yi Sëriñ Tuubaa bind ginnaaw géej gi ak yi mu bind ginnaaw géej gi, maanaam ñoom xàmmee nañ ko. Waaw, ba maanaam borom xam-xam yëpp xam nañ loolu. Waaw, fi ne koo wan sindiidi rek buy jàng rek di xam ba xam nii nu ko Sëriñ Tuubaa waaye. Ku jàng ci misaal Mawaahibu Naafi bi mujj, da nga xam ne lii ginnaaw géej gi la. Ci misaal mi ngi mel ni Matlabul Fawzayni, fi ne boo ko jàngee da nga xam ndax dafa jiitu géej gi wala ginnaaw géej gi la. Benn jiitu na géej gi, waaye bi Sëriñ Tuubaa ñëwee ba jaaraat ci ba defaraat ko, ci ngay xam ne lii léegi ginnaaw géej gi la.
Est-ce que
loolu nag wayunu xaraab la woo xam ne ñi dégg arab ñëpp xam nañ ko. Téere bi Sëriñ Tuubaa mi ngi ko bind ginnaaw bi nga xam ne am na 73 at. Bi mu ko bindee ba noppi, maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam la njëkk a jox Nooru Daarayni ne ko dee ko jàng.
Mooy bii nga xam ne moo
Mooy bii nga xam ne moo siiw. Waaw, danaa la leeral ba mu leer. Muy bu dee bii siiw. Ne ko dee ko jàng, mu ne ko ah Mbàkke di lii dafa bari, mu ne ko waaye jàng gi mënta ñàkk, kon wutal ko koy jàng di ko dégg, waaye Seex jàng gi mënta ñàkk. Waaw, ci la ko joxe moom mu di ko jàng, ñu sotti ko ba ni téere bi tasaaroo, nga xam ne jinne yi moom mujj nañ téere bi sëñ bi def ay pexem ba jotaat ci, waaye ñoom jëloon nañ ko wax ne secret bi yoon wi ci la nekk.
Est-ce que
Waaw, léegi nag bu boobaa nag duñ dàq ne sëñ bi bindiwut fii am Nooru Daarayni wala taalif fi dara. Ah kay, mën na fii taalif xasida ko tudd Nooru Daarayni, lu mën a nekk la. Ndax gisaat naa beneen Nooru Daarayni bu gàtt boo xamante ni bii ne bokkut ak bii ñu jàng. Loolu ku dem ci diwaanu bi nga xam ne moom la sëriñ bi tuddee diwaanu madd nga xam dañ ko dajale, da nga gis Nooru Daarayni bu gàtt boo xam ne bay di bëriwul, mën naa nekk. Waaye bu dee bii siiw nag moom Sëriñ Tuubaa Njaareem la ko defee. Lii wane ni Njaareem la ko defee nag moom daa leer nañ ñi ci bay di.
Ndax da ko
Waaw, da caa leer. Boo demee ci Jaalibatul Maraaxib, sëriñ bi day wax ne du man nisaama ilaa saxi saa bi xaddan wala tarut dana ko yaa musibal xalali. Maanaam bi mu nekkee ci géej gi boobu mi ngi ñaan suñu borom tàppe ko ci darajey saxaaba yi wala seen i jëf. Boobu foofu la toll. Léegi nag bi mu ñibbisee ci géej gi nag, nga xam ne li mu doon wut lépp am na ko ba nekk Njaareem. Wàccal xuroo fii ka fi xaali rusuli la wax. Maanaam araf yi na nga ko def mu mel ni jëfi yonante yi. Kon léegi weesu na ay saxaaba, ci yonante la nekk. Loolu moo gën a firndeel ne Nooru Daarayni ginnaaw géej gi la. Beneen bari dana wali xab jëm xal la si tafarraxaa baynal xiyaari karaman wala tafruxaa. Li ñuy wax ci xam-xam rek lañ koy mën a teg. Mooy Sëñ Tuubaa daf ne lépp lu tasaaroo woon ci ay cër yi suñ borom doon jox ay nit yàlla, suñ borom dajaleel na ko léegi ci jënn jëm ji mu def ko ci téere bi. Sëriñ Tuubaa daf daa wax ne lii firndeel ne mooy mujjug Sëñ Tuubaa mi ngi mel ni mag mu yendoo yaxantu ca jaba ba ngoon. Nee na mu lam am lépp mu def ko ci lenn ngise. Nee na bu ko fàttee ca marché ba nu muy def? Nee ñu ne xanaa Mbàkke da dëppaat dem jëli ko. Mu ne noonu la Nooru Daarayni mel ci liggéey Sëñ Tuubaa. Nee na bi mu liggéeyee ba noppi dafa dajalewaat mboolem li mu bindoon def ko benn sirru muy Nooru Daarayni, mooy xasida Nooru Daarayni. Loolu moo gën a firndeel ne ci mujjam la. Wax nañ ne at moomu mu ko taalifee, mag ñi dañoo bew ba mujj ñuy sangoo sikki ak libee, ba mujj sëñ bi nag jël ne kon léegi xéewal gi yamale naa ko ci sama bopp. Waaw, nga xam ne daa mujj li tax nit ñi bew mu rocc ko téye ko ngir bañ nit ñi bewate. Lu mel noonu moom mooy firnde ji. Waaye nag fii moom Sëñ Tuubaa fu mu mas a dem, fu ñu ne la jàng na fa wala julli na fa, loolu moom da ngay xam ne wér na, ndax sëñ moom loolu rek moo nekkoon métier. Bindit moom fu mas a nekk ma ngi koy def. Waaye nag bu dee gii siiw nii nga xam ne moo gën a siiw, moom du googu. Mën naa doon geneen nag, ndax sëñ bi lim bind ci ay xasida kenn xam nu mu toll, surtout yu nuroo. Waaw, sindiidi bi lu mat ñetti sindiidi ba ñeent am na. Waaw, lu mi ngi noonu. Kon bu ko defee nag buñ ne laa sindiidi bi Naawel la ko taalifee, ñun la bii Ndindi Guy la ko taalifee, loolu xel da koy nangu.
Da koy nangu.
Waaw, ndax lim def ci ay sindiidi fi ne ëpp yàlla bil Mustafa moom di yàlla mi ngi fi. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yëpp ci sindiidi rek lañ koy dàkkantal. Waaw, bu ko defee daal ci gàttal li am solo dëgg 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 mooy Sëñ Tuubaa moom ñëw na Ndindi Guy ay yoon.
Ay yoon.
Waaw, ñëw na fi ay yoon. Li am solo rek mooy teg na fi tànkam. Guy gii ñu toog it Sëñ Tuubaa ñëw na fi ay yoon yoon yoon. Waaye nag dañuy bëgg bu ñuy wax ci xam-xam nga wax loo xamante ni bii ne bu ëllëgee bu ko yenn kilifa déggee tamit duñ ne kat kee day wax loo xam ne dëppoo ak yoon.
Histoire nag mu bindoo noonu, day am ay wuute, waaye du tee lii moom ñu mën cee leeral li nga xam ne ku ko mën a dégg dana ko nangu. Cib gàttal daal muy Ndindi Guy am nañ tawféex, am nañ xéewal.
Am nañ xéewal.
Mooy Sëñ Tuubaa ñëw ci dëkk bi rek doy na sëkk, te leer nañu ñun ñëpp, leer nañu sëñ bi ñëw na fi. Waaw, leer nañ ñëw na. Ay jàmbaar it la fi doon fekk yoo xam ne jàng rek ak jàngale moo nekkoon seen métier. Waaw, lii daal mën nañ koo leeral ci loolu.
Ci kaddu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Man de li ma ci xam, Maam Njaga Soxna mi mujj moom dëkk moo ma ko wax. Mooy sëñ Matar daal bi mujjee yow moom moomoon Ñaxal, moom Ndindi. Daana am Ñaxal yaari weer, dikk am fi Ndindi yaari weer. Ba mu nekkee Ñaxal it, sëñ Tuubaa boobu mi ngi toll boobu ñu wëri lu ñaan sëñ Tuubaa boobu mel ni noonu ko defee ne daa xaw a niisoo di ko daa dikk ba Ñaxal, mu toog fa garab ya ba mu siyaare sëñ Matar ba noppi, ji nag toog ca garab ya, ñoo ko doo toog ci mu ci garab bi lay yentu. Xëy na sëñ bi luñ ko jox, sëñ Matar ko jox, sëñ bi jox ko ca garab ya. Waaw, bu di ëllëgee bu yàggaatee mu dikkaat toogaat fa garab ga. Mu ne sëñ Matar sa xarit bi dikkati ma nga ca garab gaati. Waaye luñ ko foofa lañ koy fekk. Fa lañ koy fekk. Mu nga ba yàgg itam mu dikk fii ci dëkk bi, dëkk na fi. Sëñ Matar fële la njëkk a dëkk, sama kër gee. Maam Njaga Soxna defoon jàkka jox na sëñ Tuubaa fanaan na fa. Maam Njaga Soxna. Moo fa jaar di sumi dàllam. Ak ay samp ay gara ay saar la fa sama boobu suñu kër gaa nga fa ba egg ci dëkk bi. Moo tax biñ toxoo ma dàkk jàkka jooju fa laa def sama néeg bi ma dëkk. Néeg bi at mu jot jàng ma 50 kaamil.
Mooy néeg bi ñu jaar léegi.
At mu jot jàng saar ba ma taam, at mu jot jàng 13 kaamil. At mu jot jàng ko ba sama baay gaañu léegi. Ma xam ne foofa la ne. Moo tax ma taamu ko. Bi may tabaxee dama ne néeg bi daal moom, saal bi daal moom mooy néeg bi. Dañu ko fi dëpp. Loolu xam naa ko ci. Ba mu dikkee itam ma Matar ma dem foofee la dëkkoon. Ba mu dikkee ba mu fanaan, waaye ak romb nañ ko génn ci biti, fanaan ci wetu penku ga. Fa la fanaan. Ba asamaan Waaw, ba asamaan set boobu ba Matar ma dem fanaan ba asamaan mu soog koo tàggoo.
set. Jaar na foofu moom it.
Fu Matar ma ne, sëñ Matar ma ne ak sëñ Ndindi daal fekk na ko fa. Magi sëñ Ndindi sax la ko njëkk a jox. Magi sëñ Ndindi laa xaw nu daal mu la ko njëkk a jox. Bu ko joxee ba mu ko yóbboo Njaaréem it, mu xamal ne ko daal Madiba daal laa bëgg.
Madiba laa bëgg.
Waaw, Madiba laa bëgg. Mu ñu ko fab si sëñ Madiba soog ko jox. Loolu daal xam naa ko ci moom. Xam naa ko ci moom.
Comme ni nga ko waxee woon it di ci mujjantalu laaj bi. Mooy dëkk moom.
Waaw.
Ku ne xam na ne dana soxla lépp loo xam ne moom la nit di soxla. Yàlla dogal na it, wax dëgg Yàlla, mi ngi avancé. Waaye nag ñuy sant Yàlla tey ñaan rek moom bu doolee ñu gën a jël. Waaw, xañ na nag liñ gën a soxla ci dëkk bi mooy lépp loo xam ne rek dana tax ay nit mën a gën a mën a liggéey ba gën a mën a suturlawu téye seen diine. Loolu moom ñu ngi koy soxla ci dëkk bi. Beneen bay tàmbali ni fii néegub Yàlla boo xam ne dañoo gis ne fépp fu Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu mas a dem, lañ fay njëkk a def wala la ko fay gënal, bokk na ci mooy tabaxal ko fu ñuy jullee. Loolu moom tàmbali nañ ko ba mi ngi dem. Jàpp nañ muy jàkk ji ngay gis nii. Kon gis nañ ne loolu tamit bokk na ci li nga xam ne suñuy mébét la, suñuy yéene la, ñun waa dëkk bépp ñu bëgg képp koo xam ne suñu borom mën noonal ko, ñu jàppale ñu ba béréb bii gën a méngoo ak jamono, ba ku fi ñëw xam ne Sëñ Tuubaa jaaroon na fi. Xam ne ñii fi nekk am nañ pësteef, am nañ pas-pasu ku leen fi fekk xam ne ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ. Waaw, ndax màndarga gal Sëñ Tuubaa moo tax rek ñu fiy def lii ñu fiy def lépp. Waaw, dëkk bi it wax dëgg Yàlla li dëkk di soxla lépp rek ci gàttal soxla nañ ko.
Soxla na ko.
Waaw, muy ci lépp rek, ndox mu baax, tali, muy courant bi gën a tasaaroo. Lépp rek loo xam ne ab dëkk dana ko soxla, nit dana ko soxla. Loolu moom ñu ngi koy soxla ci dëkk bi. Di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekk, suñ borom guddal seeni fan te wéral leen, muy mag ñi, ndaw ñi it, di ñaan suñ borom kàttanal leen, defal leen wërsëg yu yaatu yuñ mën a yore seeni wayjur, defal leen xéewal yu yaatu. Suñ borom boole ñu defal taalibe gu Sëriñ Tuubaa nangu.
Amiin yaa rabbi.
Defal ñu tawfeex, defal ñu taysiir. Di ñaanal ak Seex Muhammadul Muntaxa, suñ borom guddal fanam te wéral ko.
Amiin yaa rabbi.
Ba lépp lu mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa, suñ borom defal ko ko. Ak mbooleem seex yoon wi ak mbooleem taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp. Di la sant bu baax a baax, sëñ boobu ñu ngi lay sant bu baax ak mbooleem ñi nga àndal. Sëriñ Mbàkke, ñu ngi lay siyaar bu baax, di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex taysiir. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر، هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ما.